Yal na Yàlla dolli leeram, tas ci barkeem. 5 juin 2026. Makumba Fall jugal te wax bismillah, daanee la ci alhamdulillah, ni ahin ala faqdi seyqin aabidin wariin. Dogal bu rëy ba wàcc na, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Cey wi naqar met na lool, jàmbaar lislaam ja dem na. Masaw naa njabootu Sëriñ Cheikh Saalihu ak képp kuy murit ak donga yi gëm Cheikh Saalihu. Masaw naa képp ku fi cantaakoon ci biir dogal, yal na daje kun fa yakun. Sëriñ Cheikh Saalihu a baax ba xotti baax, jàmbaar la, xolam rafet na, jikkoy murit la yor, cey ay jëfam. Li mu tabax ci ay juma, wàccam Yàlla ko def muy aljuma. Yaatal na xel koom, dolli fay daara ca tool yi xel koom la wàcce. Cey jiwaay moo ñàkk moroom, alim la, abit la, borom adib la. Serigne Cheikh Saliou dem na, milliards yu teg mooy addiyam jumaay Tuuba. Yàlla fay na ko mu tëdd jumaay Tuuba, ñu denc ko barabu Cheikh Salihu, penku baayam Cheikh Moustapha, càmmooyu baayam. Cey àdduna yaay kër gu saxut. Makumba Fall taxawal jikkoy sëriñ bi yaatu na, ñaan ci Yàlla mu sàmm njaboot.